Bu ngeen gisee image yi jarul laajte, ndax réew mi ba mu daj genn sëriñ moo fi yor mala, suul ko ay bés, dénk ko aajo, sulli ko mala bi ànd ak bakkanam, fajal ko aajo bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Borom suul ak sulli, Sëriñ Ifada, kenn la ci réew mi ci xam-xam, kenn la ci réew mi ci sañ def, kenn la ci réew mi itam ci engagement. Li tax mooy wóolu na xam-xamam, wóolu li ko suñ borom dénk ba aajo bu ko seetee ba ne la mën naa ko rek, na sa xel dal, ndax xam ni bu ci duggee dina ci génnaat ak jàmm. Mbokki internet yi, li tax tey gis ngeen gis image yi niñ leen ko wonee, ngeen gis mala bi marron bi am lu chocolat am lu weex, sëñ bi daa ci dikk. Li tax ñu suul ko sulliwaat ko gannaaw ay bés ci suuf, mu génn ak bakkanam, waaye génn ak fajug aajo ak njàqare ak tiis gu dañ ci doomu aadama bi ko doon liggéeyal. Li waral ñu ane wane image yi, xam-xam lañ bëgg a wane, waaye dañoo bëgg a indi loo xamante ni ku ko gis dina xam ni la fa maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi. Te xam-xam mënees naa dem fu ne ci àdduna bi ngir indi ko, ndax xam ni njariñ am na. Waaye bi gouvernement bu bees bi taxawee ba léegi, Sëriñ Ifada génnul wax. Boobu ba léegi mi ngi tëju di xool li muy xool, di wàcce li muy wàcce, di liggéey li muy liggéey. Xamoon nañ position am ak lam waxoon ci Basiiru ak sax ni muy jëlee réew mi lépp mu waxoon ko. Waaye li tax mu gëjoon a génn mooy dafa am lu mu gisaat, lu war a ñëw ci Basiiru, war a ñëw ci Ousmane Sonko, war a ñëw sax ci gouvernement bu bees bi. Waaye tey dinañu wax naka la wànnent ni mujjee gëtëm président bu bees bi di Basiiru. Moom ak Ousmane Sonko yëg nañ passeport diplomatique yi nga xamante ni tàmbale nañ koo bloqué. Sëñ bi am na ci position te am na ci révélation yu mu ci war a def. Li waral loolu, dañoo xëy rek gis information bi. Révélation yi nag xaar leen ko ci diggante Birame Souleye Diop ak axlu làmb ji nga xamante ni coow li dafa tàmbalee jóg. Balaa boobu dañ koy bàyyi borom suul ak sulli, Serigne Ifada, mu nuy mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, nuyu nañ la.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddalin.
Amiin.
Lamine, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem àddina yépp, di nuyu soppe yi ak am di jàmm yi ak xarit yi ak noon yi.
Waaw.
Di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, te xam ne lu Yàlla na mu war na, lu mu yeggale daa jot, waaye lu ñu jotit yomb. Waaye li ngeen bëgg ak li Yàlla dogal, bu ñu maasee dëppoo nañ gëm ndogal bu Yàlla te ñaan li ñu bëgg.
Waaw.
Tey moom nuyoo bi dañ koy daldi tënk rek, gàttal ko ndax yitte yi dafa bari.
Révélation ak xam-xam moo tax ñu taal suñu plateau ngir waxtaan ak yow. Waaye li yéem internet yi, yéem soppe yi, ñi la yàgg a suivre, mooy sañ-sañ bi nga am ci mala yi di suul, di leen dénk aajo, ñu sulli aajo ba faju. Bii ñu mujjee gis mooy mala bi nga xamante ni weex na tàll, am lu chocolat, am lu marron, nga sañ suul ko ak bakkan, sulliwaat ko mu ànd ak bakkan gannaaw ay bés. Sëñ bi, liggéey boobu lu mu doon ak lan mooy secret bi nekk ci suuf loolu?
Waaw, jërëjëf Lamine, loolu dañ ci sawar lool ci wax ci, ndaxit li ma yàgg a wax fépp, wax naa ko Sénégal.
Waaw.
Wax ko Europe, wax ko dem ba biir États-Unis, def fa émission foofu leeral ci loolu. Mu doon xam-xam boo xam ne waxuma ne mel na man képp maa ko fi am de.
waaw Ndeysaan.
Waaye raar na.
Waaw.
Ndax it dafa doon xam-xam boo xam ne Yàlla dafa am lu mu wax ci alquran ne wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaa'u. Dama koy faral di wax lu bari. Mooy man Yàlla suñ borom maa may sama jàmm lu ma soob.
Waaw.
Ci biir lu ma soob boobu nag ñu xool ne mbooleem lu nit di bëgg.
Waaw.
Ndax jàng naa façon xam-xam yu baree baree bari fii ci réew mi ak bitim réew ak Inde ak Nigeria ak yeneen réew, Guinée Bissau, Guinée Conakry. Waaye dama gis ne jamono ji fi mu toll.
Waaw.
Nga xam ne rawaani savasif yi dañoo ñëw yàqu lu baree bari ba nga xam ne pour nit ki ñaan rek mu nangu te amoo yoon woo ko mën a jaarale dafay xaw a jafe.
Dëgg la.
Moo waral xam-xam bi mu doon loo xam ne lu raar la. Yaakaar naa boo chiffré ñu ëpp man képp nga gis ma koy liggéey.
Waaw.
Waaye li ëpp nag ñun ci liñ ci liggéey mooy wàll alal. Man dama naan ku Ci alal rek laay liggéey.
ci am-am. Laa ilaaha.
Ak it ci wàllu të ba kenn Man ci yow dara.
Kaaraange.
Ak beneen bi ci desin mooy ci wàllu yoon.
Defal lu la neex, man sëñ Ifaada Mbàkke xaqiiqatu asraar borom suul ak sulli may garanti loolu Lamine. Ci mala.
Koo teel ay tànkam duñ ko téye kaso.
Dama ne Lamine.
Waaw.
Li ma Yàlla may.
Waaw.
Dama koy sante rek ngir mu dolli, ndax léeg-léeg nit ñi dañuy jaawale ndamu ak sant.
Dëgg la.
Wallaahi Lamine, li ma Yàlla defal ci xam-xamu suul ak sulli, defalu ko kenn.
La ilaha illallah.
Moo tax it liñ ciy liggéey.
Waaw.
Li ko daggee ci nag, xar, bëy, ganaar, naat ba ci tan, dañ koy liggéey di ko suul. Di ci liggéey ay mbir yu doy waar.
Mais da nga koy suul, doo ko jox lekk, doo ko jox naan, bàyyi ko ay fan. Ñaata fan nga koy bàyyi sulli ko?
Lamine, la jiitu loola. Ndax ñun si tur Yàlla la ñuy liggéey.
Waaw.
Bala ñoo def ca loola, dafa am mbir yoo xam ne moom la ñuy siimee ak loola, mala bi lekk ko ba pare. Loola mi ngi mel ni nit ki woor te tàmmoon lekk heure yëpp.
Waaw.
Saa su xëddee rek day mën a lool, day mën a réserver ba heure dog mu mën a dem lekk te du doon problème.
Dëgg la.
Noonu la mbiri mer ci mala bi, waaye la koy téye nag ba bakkan bi di dund, gannaaw ba Yàlla jàllee, tur Yàlla lay doon.
Allahu akbar.
Kon nag suñu xam-xam moom dañuy bëgg a leeral, ndax léegi dañuy am ñu baree bare ñoo xam dañuy woo di ñu laaj ndax sëñ bi xam-xam bi ndax lu set la wala loolu. Ñun fi ñu bokk, muy waa kër Cheikhul Khadim ak sëñ Mor Diarra.
Ndeysaan.
Ñun xam-xam bu leer bu set rek la ñuy liggéey.
Waaw.
Xam nañ nag yeneen xam-xam yi gaa yëpp xam. Waaye dañ koo teg ci suñu conco. Foofu la ñuy toll ci xam-xam la.
Mais sëñ bi, ku la xam-xam ni dangaa gaaw ci wàllum alal. Dama naan sax sa liggéey bu dee ñaar wala bu dee ñett, ñaari moom la. Ci ngay gën a tàngee, ci ngay gën a njaxlafee. Waaye wàllum alal, jaaro bi ñu bëri gis nañ ni daal efficacité bi mu am ump na leen. Dem nañ sax ba dañ naan am est-ce que amul lu laxas ci ginnaaw jaaro bi, sëñ bi?
Waa dëgg la Lamine, mooy jaaro yi tege nii rek. Nii may waxe ak yow, bu ma jógee fii Ndakaaru laa jëm, yaakaar naa li ci ëpp ci li tege ak leneen, seeni borom mi ngi war a génn.
Ñu ngi taxaw
extérieur pour war koo jël.
Ndeysaan.
Dama leen a ñaan rek ne nañ ci tourné def ci wan nit ñi ne leen njariñ da cay fekk loxol borom.
njariñ, Waaw.
Waaye ci biir mala yooyu nag, ñun nag Lamine, ni ñuy faral di liggéeyee doonul ne nit ki day soxla rek ñëw ne man kat sëñ Ifaada dama bëgg wàll alal, nga ñëw ma liggéeyal.
Waaw.
Déedéet, doxee ma noonu.
Ah.
Ndax dañuy wax ne alal bu màgg gaawee judd ba rafetut.
Dëgg la.
Alal ju lewut jikkoy ganuk dof la yor lañ wax. Buy ñëw du tàggoo, waaye buy dem du tàggoo.
La ilaha illallah.
Léegi ci biir loola, amul benn façon xam-xam boo xam ne ñun ci ñi liggéey ci wàll am-am dañuy ñëw rek liggéeyal ko nit ki.
Waaw.
Dafa am yoo xam ne ay aas la.
Waaw.
Am na ci boo xam ne ku amul 25 ans duñ ko liggéey.
Ci wàllum alal.
Waa, ci àll alal.
Waaw.
Am boo xam ne 35 ans, am boo xam ne 45 ans, am na boo xam ne 60 ans, ku ko amul duñ la ko liggéeyal.
La ilaha.
Léegi nag ci biir loolu, nit ku nekk étape la par étape. Léeg-léegi nit ki dañuy xool ne dañuy xool ay mbiram. Ndax ñaar dafa am te nit ñi xamuñ ko.
Mooy lan?
Yàlla suñ borom léeg-léegi dafay bind ab jaam ci biiru ndeyam, indil ko, bindal ko wërsëg bi mu war a àndal. Léeg-léegi mu ñëw gàllankoor jamono xaw a tënk loola.
Waaw.
Am koo xam nag Yàlla suñ borom da koy bind. Du bañ a am dara, waaye doguwu ca.
Waaw.
Bu ñëwee bu defee sabab yi, fattabaa sababan gi alquran wax ne xataa isa balaxa. Bu ci jaaree rek Yàlla suñ borom mën na def ay mbiram changé.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee Yàlla suñ borom dafa dogal ci mbir ba pare dogu ca.
Waaw.
Dogal ak dogu.
Waaw.
Yàlla mën na dogal ci nit ki ne kii dana am.
Waaw.
Te doguwu ca.
Waaw.
Kooka mën na am, waaye am lu demee noonu.
Dëgg la.
Waaye Yàlla bu nee kii du am, ba pare daat cay dogu, ku ko jiima ñaanal faatu.
Maara day taali.
Gis nga Lamine.
Waaw.
Faaw ab sëriñ faaw mu maîtriser ilmu nujum. Ilmu nujum.
Yaa ngi ci xam-xamu seet jamono ji.
Maa ngi ci xam-xamu seet.
La ilaha.
Ndax gis nga man Lamine, mbooleem koo xam ne ak lu mu mën a doon, faaw bala ma cee wax tey jii, laajal mbooleem koo xam ne day jëflante ak sëñ Ifaada.
Waaw.
Maanaam mbooleem lu mu mën a doon ak lu mu mën a bëgg, dañ naan la wala ñu caa def dara, faaw ñu listixaar ko wala ñu seet ko.
Waaw.
Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xam, moom la ñu maîtriser.
Waaw.
Ndax alquran daa wax ne wa aatul buyuuta min abwaabiha.
Dëgg la.
Lépp nañ koy jaar ca bunt yooyu, waaye buntu asraar ak ñaan Yàlla lay priorité ba mooy listixaar wala seet.
Waaw.
Ñun nag ci yooyu la ñu njëkkee.
Ndeysaan.
Ci biir loolu it ci la ñu xoolal nit ki, xam ban bis la juddu, xam mbiri àddunaam ni mu doxee, xam ban bis lay faatu. Loolu lépp nit ki bu ko bëggee te ñemee, lépp mën nañ ko ko yekkal, waaye loolu seet du ko génne ci ñun, listixaar moo koy génne.
Waaw.
Kon wàll seet, dama naan Lamine, bu ñu fi tegoon fii ci Sénégal lambi xam-xam, wallaahi lazim, nii ma yëkkatee sama loxo, mu mun defar ak sama bopp duma wàlle.
La ilaha. Waaw.
Lamine, indil ku ma roy ci xam-xam, wool ku sulli, ku sulli, ku Yàlla may xam-xam bu sulli muy dee.
Waaw. Déedéet, loolu gisaguma ko. Mais ci wàllum jaaro ji, par niveau nga koy joxe ndax dosage?
Gis nga Lamine, jaaro yi ma indi nii, Yëpp jaaro yii.
Waaw. Waaw. Damaa gis ni couleur yi sax bokkul de.
Bokkul. Gis nga jaaro bu may defar, nit ku ne ak couleur am.
Ndeysaan.
Dafay am nit koo xam ne dafay am jaaro bu bulo, am koo xam ne jaaro bu sokola lay am, am boo xam ne jaaro bu xonq lay am, am koo xam ne jaaroom du am per. Moom xaalis kese lay doon.
Ndeysaan.
Comme yii. Yii nii seeni borom. Seen rawaan bii comme bi bu verte la. Waaye boo xoolee comme bii.
Waaw.
Dafa fermé wu.
Waaw, amul ba amul
Comme boo xoolee ku mel ni man nga xam ne li may utiliser lépp.
Waaw.
Daanaka per bu verte nga ciy gis déjà, per bu verte wala per bu bulo moom nga ëpp looy gis ci ci man.
Waaw.
Sama rawaan ci boppam moom moo demee noonu.
Waaw.
Kon jaaro yi Lamine, képp koo xam ne liggéeyal na, dama naan attention nag pour nit ñi.
Waaw.
Ñu dimbale ma tuuti. Dama koy faral di wax. Nañ ma dimbale Lamine ci appel yi ndax sama responsabilité dafa yaatu torop.
Ndeysaan.
Dama di sëriñ daara.
Waaw.
Ba pare Yàlla suñ borom tàggat jaam may fat seen aajo.
Ndeysaan.
Kon maa ngi leen di wax ne leen, dee leen bàyyi message WhatsApp ci loolu.
Waaw, lu am solo.
Képp ku bàyyi message WhatsApp rek dinaa la tontu. Waaye den xamal ne amul ab liggéey boo xam ne dañ ko stoppé, déedéet. Ifaada du liggéeyee noonu.
Déedéet.
Ndax man ci rawaanu doomu aadama bi lay liggéey. Moo tax nit ki ak lu mën a doon ak lu mën a bëgg, faaw ñu listixaar ko, seet ko, doog a liggéey mbir mi.
Waaw.
Moo xam ci ganaar lañ koy liggéeyal.
Waaw.
Wala ci naat.
Waaw.
Wala ci bëy, wala ci xar, wala ci nag. Te bu mu ci doon day am melo. Bu dee ganaar gi am na ñetti melo: bu weex, bu xonq, bu ñuul. Bu dee bëy noonu, bu dee xar noonu, bu dee nag noonu, noonu la ñuy liggéeyee.
Waaw.
Kon ñu dem nit ñi dimbale ñu, amun xam-xam boo xam ne dañ koo stoppé.
Déedéet.
Déedéet, même garab yi nga xam dañ koy faj ci wàllu hémorroïde, ci wàllu estomac, ci yeneen ak yeneen Lamine.
Waaw.
Yooyu benn bu ci nekk bu nit ki ñëwee faaw ñu seetal ko, ndax garab yi ni Yàlla suñ borom bindee doomu aadama yi ñu wuute, noonu la garab yi wuutee. Benn bu ne na muy fajee, noonu la mbir yi fajee. Kon mbirum jaaro yi, nañ xam ne xam-xam bi lu efficace la.
Laa ilaaha Waaw.
Képp koo xam ne dama laa ñaanal, li ma la ñaanal gisoo ko, dama lay delloo sa xaalis. Loolu Lamine gisoo ko fenn.
Mais dafa am lu ma la mosoon a laaj ci wàllum samp. Te ba nga ma tontoo damaa taf sama gémmiñ. Sëñ bi, wàllum samp am na luñ ci waxtaanoon ba am na yenn tur yoo xamante ni sax buñ ko yëkkati woon fii ci wàllu samp ñu réew mi dañ leen di xam.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Lamine ba muy ñett.
Waaw waaw.
Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Bëy jën bii ñi ko miin ci dëkk bi bari na de.
Lool.
Rawatina marché Ocass. Rawatina Sandaga. Du ma tudd tur ndax dafa am nu may liggéeyee.
Waaw.
Waaye lii mbooleem ko ko am, yow sa jëmm da nga yéemu fan ngay jëlee. Te place boo ko def mbooloo dina fa fees del, loo teg koo dendal ngeen bokk loo leen teg balaa kookaa jaay yow nga jeexal.
Hein?
Mooy bëy jën bi. Léegi da ngay gis koo xam naan ki ma dendal damaa yàq, fekk du loolu, dafa jug ci boppam.
Waaw.
Bëy jën bi Lamine, dafa am boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci bëy wu weex tar, wala xar mu weex tar, wala nag wu weex tar.
Waaw.
Gis nga lii képp ku ko am, di ko takk, dafa ànd ak ay sangatu boppam, moom jàllaaw la lay doon.
Waaw. Hihi. Waaw.
Da ngay am alal force ci kàttanu Yàlla.
La ilaha illallah.
Amul nit koo xam ne day dox sa diggante ak am.
Déedéet.
Lamine.
Waaw.
Nañ ma defal différence ak boroom xam-xam yi. Ndax man du ma wax ba pare di deltu ginnaaw.
Déedéet.
Te li may wax rek, ku ma ñaanal gisoo ko, ñoo ma delloo sa xaalis. Loolu man Sëñ Ifaada rek maa ko jël.
Garantie lay doon.
Non, ndax man lii dafa fekkoon naka jekk ma yor xaalis, man Yàllaa ma teral.
Waaw.
Yàgg. Kon nag li may wax mooy képp ku ma ñaanal gisoo ko, damay delloo sa xaalis.
Mais Waaw.
lii mooy samp bi. Ku ko am da nga am ci kàttanu Yàlla, te bu dee ci place nga nekk, la nga yor doo ko bokk ak kenn koo koy jaay te jaayoo.
Tey nit ki bu demee ba siiw ci benn mbir, kon loolu lu wér la. Te sëñ Ifada, am na ñoo xamante ni pare nañ pour joxe lépp lu ñu yor ngir am ci say ndomba. Muy kaaraange, muy alal, muy am-am, lu mënti doon ci say ndomba, loo ci wax nit ki, gis na résultat yi ba pare doog a ñëw. Mais sëñ bi, sa digganteeg ndomba, lan mooy différence bi ak ndomba yi nga xam ne ñu ngi koy dégg ci yeneen sëriñ yi? Ci temps bi nga ciy def la, ci secret bi nga def ci biir la, ci li nga koy ëwee la, wala lan mooy différence bi ba tey ndomba yëpp kenn takkatu ko, ñu naan ndomba yi sëñ Ifada yi dongo?
Ndomba yi de Lamine, wax naa la mbooleem lu may liggéey.
Waaw.
Dew ma jël aw kayit yóbbu ko ca uude ba ni ko ëwal.
Déedéet.
Xam-xamu suul ak sulli laa yor. Lépp ba ci secret yi may liggéey ci biir ndomba gi noonu la. Moo tax Lamine dama naan képp koo xam ne dañ la daan nax, danga daan ñaan lu fen doo gis.
Dem fu ne.
Daggal mbooleem loo yor nga ñëw ne ma sëñ Ifada maa ngi nii.
Allahu akbar.
Bu dee tur nga bëggoon danaa la ko may, bu dee alal la dinaa la ko defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ndeysaan.
Man Lamine.
Waaw.
Nit ñi xamul ma, xamu ñan ñoo ma xam. Ñi ma bokkal te dëkk ak ñoom, ak it waa États-Unis.
Allahu akbar.
Ak waa bitim réew.
Ndax kat réew mi ñu nekk
Waaw.
dafa doon réew mu doy waar.
Lool.
Moo tax yu baree bari doo ma ci gis, Lamine.
Waaw.
Pat ak organisé laa boole fii ci Sénégal. Waaye gis nga ndomba yi, ndomba gii nga gis nii.
Bi ci kaw.
Gii nga xam ne ñu ngi ko liggéeyee deru yow.
Laa ilaha.
Ku ko am dañ lay garanteel ne la lu la neex defal. Lu la neex defal ba kenn laal la.
Laa ilaha.
Ku la laal man lay am lanteel affaire. Te it famille boo bokk yaa ci sut.
Nomba gi yaa koy garanti yow.
Man maa koy garanti ne lu la neex defal. Te famille bi nga bokk yaa ciy sut. Jëlal lii nga dem xool ku la neex nga mbéj ko.
Ah.
Xoolal alkaati bu la neex nga tëgg ko mbéj.
Teet teet teet.
Ci wax lay njëkk, ci wax lay mujj.
Waaw.
Lamine, ndomba li ma ci Yàlla defal, defalu ko kenn. Kenn ku ne xam nga sa bopp, waaye man xam naa man ci li may liggéey.
Waaw.
Lamine, wallaahi lancim, ndomba gi ko am famille boo bokk yaa ci sut. Moom ndomba gi, moom ndomba gi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyee ci deru yow.
Deru yeew.
Bu dee ndomba yi nag moom, ndomba yi dafa wër àddina. Gis nga ndomba gi?
Waaw.
Ndomba yi dama koo liggéey biir États-Unis, liggéey ko ay réew yu bari, liggéey ko ba ci Inde. Bëri na ñoo xam ne dama leen koo liggéeyal.
Waaw.
Bu dee ndomba gii nii ngay gis nii nag moom, ndomba yi dañuy naan. Gis nga nit ki ni muy naanee.
Waaw.
Ndomba yi noonu la ñuy naanee, dafa am seeni nàndal.
Nandal.
Waaw, bu dee bii nag moom fooy nekk ñu lay xeex, wala nga bañ benn gàllankoor fekk, wala jafe-jafe, wala nga yor lu ñuy tere. Wutal bii, man maa la ko digal.
Waaw.
Damay ñaan. Du ma wax kenn bul wut nangam, wutal bii, loo dugg danga cay génn.
Loo koy nandale?
Ci wàllu kaaraange. Dafa am mbiri boppam, Lamine. Dafa am mbiri boppam yoo xam ne dañ koy jox nit ki mu koy nàndal. Ndomba gi wax rekk la du def ci wàllu kaaraange. Mooy ndomba gi. Waaye bu dee bii nga gis nag mu am ñaari bët yi ñu koy nàndal, wala ndomba gii nii, yii moom ci wàllu alal la,
Waaw. Yi am pettaaw yi nii alal la moom.
ci wàll am-am la. Ndomba yii bu ma ci paree léegi nii pare la jëm. Barki Xaadimu Rasul.
Ndeysaan. Oh.
Lamine, wallaahi lazim, xam naa sama bopp bu baax te damay bañ dafa am lu may àndal.
Waaw.
Xam nga gars yi dañuy wax rawaan rek moo mën a jàppale nit ci muy suul dara muy dund te du am benn problème.
Waaw. Waaw waaw.
Lamine, wàllu ndomba nañ ma ko bàyyee ndax damay jël sama temps ci liggéey.
Nañ la ko bàyyeel. Waaw.
Boo demee sama kër dama am espace bu yaatu boo xam ne nii may wax ak yow nii, bu eggee da nga fekk ranger ay jal, ñun la fii nanga ma fi suule, fii nanga ma fi suule, fii nanga ma fi suule. Tur Yàlla bi leen, wallaahi lazim, nii may wax ak yow, te boo demee da nga leen fay fekk.
Ba seen àpp jot. Oh.
Tur Yàlla ba leen doxal, bu ma newoon fii ba Canada dama sama per moo koy doxal, mooy tee roogi ginnaaw ba Yàlla jàlle. Kon Lamine, wàllu ndomba ak jaaro ak samp nit ci wàllu am-am, xam nga man dama naan li ma Yàlla daf ma def ngir ma dimbale nit ñi.
Laa ilaha illallah. Waaw. Waaw. Bu la neexoon bàkku ci de.
Moo tax waaw, waaye nag dama gëm Yàlla, jàng, xam li ci alfaxr mooy ndamu.
Waaw. Ndeysaan.
Moo tax ndamu ma, damay sant Yàlla ci lim ma defal.
Mais dama naan yow boo doon ndamu jamono ji ba gannaaw preuve yëpp bu jàllee, boo doon ndamu ci nopp ngay ndamu ci li ma jàpp, ndax nopp résultat yi lu visible nga ci def. Kon jàpp naa ni ndamu doon am ci nopp ngay gën a ndamoo.
Dama ne Lamine, li ma la waxoon léegi rek, làmbi nopp buñ ko tëggoon fii ci xam-xam, nañ woote dialogue, maanaam ni ñu wootee dialogue yi waxtaan, dañoo waroon a woote.
Waaw. Waaw. Mais secret bi lan la ci nopp?
Gis
C'est-à-dire dafa bëri ñoo xamante ne bu ñu demee duñ gis résultat.
ku jug ne noob, ku jug ne noob, déedéet.
Waa kay, ci loolu laa bëgg.
Man xam nga noob dafa am ñetti façon. Noobu ki nga xam ne ak jëkkëram, ak ki nga xam ne ak jabaram.
Waaw. Waaw.
Loolu bokkut ak nit ki nga xam ne dafa bëgg nit te nit ki am yu ñam ñu lànk, wala nit ki xaw a lànk, mu bëgg ko nopp ngir def ko soxna. Te man nag loolu laa njëkk a xool, te man nit fen woo nëbbu ci ginnaaw, boo ñëwee bu ma la xoolalee dinaa ko xam.
Ah waaw, borom mi rawaan la.
Moo tax lu may defal nit dama koy xool. Lamine, wàllu nopp 2 jours laa koy liggéey. Bu dee wàll ki nga xam ne dafa am soxna wala jëkkër, ci loolu laa koy liggéey.
Waaw.
Bu dee ki nga xam ne nag moom dafa nekk ñoom nekkun, wala soit même bu fekkee sax doonul comme nga nekk benn bërëb ka ngay liggéey, ka nga xam ne mooy sa patron jubóowu leen, wala nga bëgg koo xam ne da ngeen a bëgg ngeen nekk, wala soit ngeen kenn mënut a xaj seen diggante, yooyu moom liggéey bi yëpp une semaine lay diire.
Waaw. Waaw. Waaw.
Affaire bi jàpp.
7 jours.
Képp ku ma ci liggéeyal, fii laa ko waxee, dama ne képp ku ma liggéeyal wàllu noob wala wàlla alal gisoo ko, ñëwal ma yëkkate sa xaalis delloo la. Kon ni ma koy waxee mooy man nag dama dul ñaanal Lamine ku yorul dara, ndax legeti kese naxuli béy.
Waaw.
Loolu it nay leer nañ nit ñi xam ko.
Ndeysaan.
Ku bëgg ngir Yàlla, demal wëri sëriñ si yi ñu tànn ña. Waaw, waaye mbir moo gis.
Dafa am lu koy laaj.
Mbira ko fa bàyyi.
Dëgg la.
Ndax xam nga ne kenn du jëndali kenn saraxu gileem wala saraxu nag di la ko defal ne da lay ñaanal ngir Yàlla, amul. Ku la ko wax waxul dëgg. Kon nag wàllu nopp ñaar yi laa ci waxee. Bu dee ki nga xam ne ñoo dëkk mën koo gis.
Waaw.
Kooku 2 jours la ci garantie.
Ci ki nga mën a teg bët.
Ki nga mën a teg bët, ngeen mën koo gisante. Wala ngeen bokku kër, wala muy sa jëkkër, wala muy sa jabar, 2 jours laa la may.
Nopp gi jàpp force.
Ci kàttanu Yàlla.
Laa ilaha illallah.
Lamine, damaa bëri wuti wax rek.
Déedéet.
Waaye li ma am ci résultat, wallaahi bu ma joxoon sama téléphone nga ne déet, fii ci Sénégal ak fu dul Sénégal.
Ah, ku ko xamul.
Waaye nag bu fekkee ki nga xam ne gisantewu leen ak fu mu mën a nekk, kooku moom ci une semaine moom mooy affaire bi. Te ku ma ñaanal ci mbir gisoo ko.
Waaw, génnal.
Génnal nga wax wala nga ñëw ma delloo la sa xaalis.
Mais sëñ bi.
Waaw.
Da nga dem ci réew yu bëree bëree bëri, ñu gis ni indien yi lu ñu mënti def dañuy taal cuuraay. Ñu gis ni arab yi ñu ëpp alal ci réew mi, ci àdduna. Li leen ko may cuuraay la, ndax xam cuuraay. Nga dem ci réew ya gën a fasantikoo, jël cuuraay ya fa gën a neex, ya fa gën a cher, ya fa gën a jar. Ci wàllum mystique ak dox ci wàllum leneen ak leneen. Nga indi ko ci réew mi, sëñ bi.
Gis nga Lamine, cuuraay.
Waaw.
Duma ci bëgg sax léeg-léeg di ci faral di wax, ndax dafa bëri ay foñ ak i pàcc yu nekk ci biir.
Waaw.
Gis nga cuuraay, bu dee fu mel ne Inde.
Waaw.
Foofu buñ la boo fa jëlee cuuraay, dafa am cuuraay yoo xam ne ci wàll alal képp ci lay dox.
Alal dong.
Alal dong.
Suuru rek di yor.
Suuru ci jëmmi cuuraay bi si ngay sangu. Am na cuuraay yoo xam ne sax même fi ngay sangu di ci suuru di ci naan.
Oh.
Ndax loo wax doomu aadama rek, loola la koy tee am, Yàlla rek moo dox ca diggante ba.
Laa ilaha illallah.
Am na cuuraay yoo xam ne nag moom ci wàll nopp képp lay dox, mooy wàll nit ñi jublu la. Cuuraay boo ko taalee léeg-léegi sëriñ si dañuy faral di def loolu.
Waaw.
Ngeen baal ma, yàquma deru kenn, waaye damay leeral.
Waaw.
Am na ci cuuraay yoo xam ne pour wàll bayra place la. Da ngay gis léeg-léegi yenn commerçant yi, bu ñu xëyee dañuy teg ànd bi daal di cof tuuti sànni si, moo xam ñuy rof ci courant wala mu dooni xal.
Waaw.
Nit ñi dañuy mel ni wel-wel. Gis nga wàllu cuuraay, lim bu lu ci nit bëgg. Dama naan cuuraay ak parfum.
Waaw.
Ak bu mën a doon, lu ci nit bëgg rek, man sëñ Ifaada indi naa ko fii ci réew mi ci Sénégal.
Waaw.
Def ko ci sama cabine.
Maanaam cuuraay yi ñu daan gis Inde, indien yi di ko teg bu ñuy liggéey seen xërëm yoo seen mystique yi.
Di ko
Cuuraay yi ñuy dem boo dem yi ngay gis Dubaay, yi ngay gis Jidda.
Ay 3 millions, 3 millions 500, 4 millions, 7 millions ba 20 millions.
Cuuraay.
Fan yii rek Lamine jënd naa cuuraayu 15 millions boo xam ne dama ko commande, billaahi lazim, fii laa toog télé, 15 millions.
La ilaha.
Man du ma waxantu.
Déedéet.
Lu waaye bëgg ci cuuraay ak parfum yu sëriñ yoo xam ne day joxe.
Waaw.
Wala yoo xam ne daf lay aar. Wala yoo xam ne daf lay indil bayra mbooloo. Ci bërëb bu ñu liggéeyee. Ci wàllum bayoxul mu saawama, jaay ak jënd.
Waaw.
Yooyu yëpp disponible na. Te it jamono yi ñu nekk ci prix yu xéwale lañ koy def. Lañ ko def. Waaye it ci natt, ndax nit ñi mënuñoo jënd par pot sax, mënuñ ko jënd.
Waaw.
Dañ koy jaay par kuddu lañ ko kiiwee, ndax dañ ko wàññi, ndax da leen indil njariñ lu baree baree bare la.
Ndeysaan, mais da nga di ku am cër ci wàllum kurus. Te buñ nee kurus rek xam nañ ni këyit kurus a koy maye. Ñi nga xam ne dañoo nekk bitim réew ak sarax. Ah, xam-xam génnaat na.
Lamine.
Këyit lu koy maye, sëñ bi kon?
Lamine.
Waaw.
Amul kenn koo xam ne
Waaw.
man nga koo teel kurus képp te yem ci. Rawaanam ak xuddaamam.
Waaw.
Ak tur Yàlla bi ngay liggéey.
Waaw.
Rawaanu tur Yàlla bi.
Waaw.
Dem tàggat ki nga xam ne moo yor dossier yi te sarax bokku ci amul. Xam nga lan la Alxuraan wax?
Waaw.
Lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walaakin yanaalu taqwa la Yàlla wax. Dane alal maam gàtt yi ngeen ni rendi.
Waaw.
Ak yàpp yi ak deret yi soxla ma ci dara. Li ma soxla mooy ngeen def ko ngir ak ragal Yàlla, jaamu ma ko, loo leen dugg ma fekk leen ca.
Oh.
Moo tax loolu lépp day delluwaat rek Lamine ci seet. Ndax xel mun nu jum boo ko xamul.
Waaw.
Doo mën a sottal dara.
Déedéet.
La ca gën a garaaw nag mooy nit ki wut këyit, xam fa muy déposé këyit gi, ka yor dossier bi kan la. Waa kooku dañ koy jàpp direct. Waaw, ci wàllu kurus def sarax jàpp ko direct.
Oh.
Bu dee koo xam ne nag amu ko, xamu ko, Kooka la ñuy def mooy dañ koy duggal xalwatu, liggéeyal ko ci kurus, ndax dama am équipe bu mag boo xam ne.
Waaw.
Man rarement caaxaan duggaloo ma xalwatu. Non, man caaxaan yëkkatiwu ma ci ay caaxaan. Waaye nag bëri naa ñoo xam ne mbooleem xalwatu yi ci sama kër yépp ñoom dañuy dugg loolu.
Waaw.
Dañ koy dugg, waaye man moom caaxaan liggéeyloo ma.
La ilaha illallah.
Nagu mag moom caaxaan.
Déedéet.
Moo tax yooyu yëpp dama koy sóoraale. Moo tax wàllu këyit, bu fekkee yow mi nga xam ne dangaa bëgg wàllu këyit te ñi yor say dossier xamoo leen.
Waaw.
Kon yow buñ la liggéeyalee ci wàllu course, defal la saraxi, balaa loolaa mën a jàpp, faaw ñu am ay càngat yu ñu la yónnee ak ay mbir nga jëfandikoo loolu, dem demaat foofa. Boo fay dem, buñ la gisee, maanaam fii wëg lijjanti wuñ sa mbir, ñoom duñ am jàmm. Dañuy mel ni xaj bu gis yàpp.
Waaw.
Dóorul yàpp du am lu ko neex.
Dëgg la.
Kon wow Lamine, wàll këyit moom sant naa ci Yàlla. Sant naa ci Yàlla bu wér, ndax bëri na lu ma ci def ci ay résultats. Waaye nag doomu aadama yi faaw ñu xam ne nit mënoo ñëw rek ñaan.
Waaw.
Da am ñoo xam dañoo tembare jooni jooni.
Dañoo bëgg rek lépp lépp sotteendoo.
Jooni jooni jooni, te loolu mënul ne. Gis nga nit ki.
Waaw.
Léeg-léeg boo bëggee jooni jooni dalay jaral. Gis nga nit ki lay tax sa aajo faju urgent. Doonut lu ndaw.
Waaw.
Te nit ñi dañ koo yombal. Da ngay koo xam ne ab day yor benn sagaru las monin. Maanaam bëgg ci am lu rëy rëy. Te fekk loola mënul jënd sarax yooyu, loolu mënul ne. Ndax man ci lépp suul ak sulli, sarax, wirdu, ñett yooyu ak càngat laay liggéeyee. Leneen lu may liggéeyee.
Mais sëñ bi, bëri na ñoo xamante ni ci réew mi, ma tooñ sama mbokk jigéen ñi tuuti, dañuy mel nañu war a mel.
Waaw.
Am problème mu am borom kër. Ñii sax ndeysaan bu ñu demee ba am borom kër dañuy am jafe-jafe ngir am doom. Wala bu ñu amee benn doom dañuy taxaw. Boo laajee lu mu doon ñu ni rab. Wala faru rab wala àndandoo. Loolu mënees na koo tàqaleeg nit ki ba tey, ki nga xamante ni bëgg naa am borom kër mu am borom kër, ki nga xamante ni bëgg naa am doom mu am doom, ki bëgg njaboot mu am njaboot.
Gis nga Lamine, moom wàll jigéen gu bëgg boroom kër wala góor gu bëgg soxna.
Waaw.
Loolu day am ay téere yoo xam ne tilimul la tudd, dafa ànd ak sarax.
Tilimul.
Tilimul. Téere yooyu boo ko amee, balaa tilim sa ndigg nga am jëkkër, bu dee jigéen. Bu dee góor la balaa, waaye nag fattaba sababan, da ngay dox jëm ca sabab lu ca.
Waaw.
Wala mbir ma mën a sotti.
Bul toog rek di xaar.
tëdd fi nga tëdd Bëgg nit mën na laa lasraar xam-xam. Mën na laa toggal.
Waaw.
Tibbal la. Saxal la, foofu la yem.
Waaw.
Waaye lay sàqami nit ka, nit kaa koy sa sabablu ci ay cëram.
Dëgg la.
Moo tax nag téere yooyu ñu naan tilimul, képp ku ko am, mu ànd ak càngatam, nga def sarax yeeg yëpp, boo ko jotee balaa téere bee tilim, te moo sa weex taar lay doon, balaa tilim nga am jëkkër.
Balaa tilim sa ndigg.
Balaa tilim sa ndigg nga am jëkkër. Bu dee góor la, balaa tilim nga dox ca da nga am jabar. Ak foo ko mën a jëlee danga ko am. Gis nga Lamine, li ma yor man ci xam-xam.
Nga am rab ak lépp.
Rab moom dañ koy dindi, maanaam yooyu moo gisee wax naa ne la.
Waaw.
Même sa bëñ bu doon metti nga ñëw suñ ifaada, balaa xool dana wax ne noonu nañ ko li si xaar wala ñu seet ko ba xam lu mu doon.
Ndax mën naa bañ
Loolu moom mooy suñu buntu. Wa atul buyuta min abwaabiha gi alquran wax. Man loolu mooy sama buntu, amul lu ma nit. Gis nga lasaraar.
Waaw.
Moo lay yëkkat, lasaraar moo lay toroxal. Gis nga nit bu amul xam-xam wala muy làmbatu ci erreur lay dëkk.
Ndax bëñ mën naa bañ a doon bëñu neen.
Mën naa bañ a doon bëñu nen. Moo tax mbooleem lu mu doon dañ koy seet ne ah soxna si yow kat lii nga xam ne moo la teree am jëkkër, rab moo laxas si biir.
Maara day taal.
Wala lii kat rabu cosaan wala nangam, su boobaa loola da ngay dem faj loolu ba pare wala nga tàqale ko ak moom. Am na rab yoo xam ne kenn du ko tàqale ak nit ki. Déedéet, loola da nga koy orienté rab ba, defal koy sarax, rab bi ànd ak nit ki, jubu ko ànd ak rawaana. Am yoo xam nag da nga koy dindi bu dee waaliyaan, rabu waaliyaan day am.
Maara day taal.
Kon nag bu lu mu ci mën a doon rek faaw ñu gëstu ko ba xam ko. Waaye lii diggante rab ak nit koo xam ne dafa bëgg jëkkër wala borom kër moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom dimbal nañ ci, bëri nañ ci ay résultats yoo xam ne def nañ ko ci. Fii ci Sénégal nag moom.
Waaw.
Nag moom fii ci Sénégal loolu lañ ëpp ñoo xam dañ ko defar ci diggante Ndakaaru ak dëkk boobu ñu bu sell boobu ñu naan Touba.
Su ma juumul, fii nga toogoon bés bi ngay wax ngëneel yi ne ci Bassirou Diomaye Faye pour sénégalais mën koo bàyyi xel. Waaye dafa am loo xamante ni itam ba nga toogee woon fii dama koo seetlu. Nga toogaat tey ma seetlu ko. Laataa ma jëm ci actualité ma ni naa ko dugal muy question intermédiaire. Li ngay ràngu sa dënn bi, xob bi.
Lamine som nga.
Sëñ bi non, xoola, question la boo xamante ni xam naa ne su ma ko posé wul internet yi dinañ ko laaj. Lu tax sëñ Ifada heure buñ ko jàkkaarloog moom dañ koy gis ci mu ràngoo ko?
Gis nga Lamine, Man mboolem lu may jox nit day fekk bu dee ndomb dama ko am sama ndigg. Moo tax ëwma ku ma maaseel mu tane ma amut.
Déedéet.
Ku ma maaseel tolloog yow ay at.
Waaw.
Ak koo mën a doon tanewu ma. Lamine.
Waaw.
Gis nga lii. Moom moo ànd ak lii. Ànd ak mbiri boppam.
Ensemble la.
Ensemble lay doon. Dafa ànd ak càngat, ànd ak lépp, ànd ak suuraay. Te cuuraay yi mu àndal mi ngi ci biir pot yi tegee.
Ah.
Waaw. Yi nga Lamine lii.
Maanaam li ngay jox jaam bi moom ngay njëkk, moom ngay def sa bopp.
Gis nga man lu may jox nit rek day fekk man ma am ko.
Waaw.
Ndax damay tase sama bopp ba pare soog a joxe.
Waaw.
Bu doon piqûre la damay jam ba pare xaar ba am résultat doog a joxe. Lamine gis nga xob bii.
Waaw.
Ànd ak jaaro bii moom la ñuy liggéey ci tan.
Tan.
Waaw, tan entier la ñuy rëbb jàpp ko muy dund ñu liggéey ko ci mbir. Wërsëg da nga ko am, ku la liggéey faatu, foo nekk da nga yëkkatiku.
La ilaha illa.
Ñàkk.
Waaw.
Moom day jëm gauche nga jëm droite.
La ilaha.
Famille boo bokk.
Waaw.
Da nga mel ni biddiw man a weer ci biir biddiw.
Cum.
Lamine.
Waaw.
Man maa yorul xam-xamu como como.
Déedéet.
Gis nga lii bala nga ko mën a xam dëgg nga takk ko jàkkaarloog sab noonu doo am jàmm mukk. Lamine lii boo ko takkee lii nii ma takk. Ndax dama dul takk xam-xamu como como.
Waaw. Déedéet. Déedéet.
Lamine lii ko takk sa àdduna day jag. Naa yam foofu rek ndax détails yi dafa bari. Wallaahi lazim ñaari jaaru lay àndal. Mbir mi moo nekk nii.
Waaw.
Ci sangatam ak lépp. Xam naa li nga ma laaj sax ndax yow it da ngaa sob lool. Waaye boo ci duggutoon.
Waaw.
Mën naa cee bañ a dugg waaye mbir la mu am solo moo xam ne.
Waaw.
Moom la koy propose nit ñi képp ku ko sa doole àttan doonul nag ku yor sa yenn sagaru munin nga dem ndax lii caaxaan liggéeyu ko. Waaw, lii sarax yi muy laaj.
Waaw.
Du ñëpp ñoo ko am.
Ndax li mu làmboo moo bari.
Li mu làmboo moo bari, li ngay tuur ci deret def ko te Yàlla tax mooy bari.
Ndeysaan.
Li ngay jënd ci or dafay bari ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Doonu loo xam ne rek moom da ngay jug rek dem ca comme ni ngay jugee dem ca tëgg ba rek fay ko benn 60 000 mu liggéeyal la nga takk noonu, demeewul noonu, la làmboo ca biir moo bari.
Allahu akbar.
Kon nag xob baa ak lim àndal la ñu.
Mbir ma mais dama ko doon tàmbali léegi mooy fii nga toogoon yaakaar naa bi ngay wax ci Basiiru. Gouvernement bu bees bi am. Nañ ko tëggee woon sëñ Ifada ne tekk. Ñëpp ne fu sëñ bi nekkoon, fu sëñ bi nekkoon, sëñ bi. Diomaye Faye nekk na président réew mi, Ousmane Sonko nekk premier ministre. Ñoom ñaar daanaka ñoom naan ñoo jiite réew mi jamono ji, loo ciy wax?
Di sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan.
Di sant réew mi, waa réew mi ak waa bitim réew.
Waaw.
Gis nga Lamine, lii dama cee liggéey.
Waaw.
Te bala nga koo mën a xam nga laaj fi ma dëkk. Liggéey naa ci nu ne. Te ba ma koy liggéey te Yàlla rekk tax ma ko doon liggéey.
Ndeysaan.
Gis nga dëkk bi ma dëkk.
Waaw.
Bi ma gën a nekk muy Jurbel. Timis laa def caravane. Vidéo yaa ngi fi. Dajalu ëpp 100 oto ak lu teg.
La ilaha.
Séentu ma ci dërëm. Lépp dama ko def te Yàlla tax. Gis nga ni ma toogee nii.
Waaw.
Jàkkaarloo ak yow noonu la mbir leere woon. Waaye nag am nañ sas wu rëy.
Diomaye Faye.
Ak Sonko.
Ak Sonko.
Waaw. Am nañ sas wu rëy woo xam ne mu ngi leen xaar ci sénégalais yi. Ndax wax yomb na lool nag. Boroom xam-xam bi nee na.
Waaw.
Bés kilo ngelaw yàgg naa peese wax. Waaye bu sa poids dëgg tàbbiwul wala jëf ju wér. Lum yëngu-yëngu du juste. Moo tax boo gisee yàqkat yépp ñu ngi toog di wax naan heure bi jot na la ñu waxoon.
Waaw.
Wallaahi lazim ñii. Gëm naa ne Sénégal.
Waaw.
Fi mu nekkoon dana fa jóge.
Avancement dina am.
Avancement bu rëy.
Ci nguurug Bassirou Diomaye Faye bi.
Wallaahi lazim dama ko gis nii comme ni ma la gisee Lamine. Ndax réew mi nii rek tàmbal na am changement.
Waaw.
Waaye di leen ñaan nag ne nañ dimbale askan wi ndax sonn nañ lool.
Wallaahi.
Bu dund wàññi ko, courant wàññi ko, ndox wàññi ko, dëkk bi dana neex lool.
Gis nga ni biddéewu Ousmane Sonko biddéewu Diomaye mën nañoo ànd ba 5 ans yi mat ñu def seen mandat.
Wallaahi lazim gisuma lu leen tàqale ci kaw suuf ndax ay gor yu set wicc lan.
Ñoom ñaar.
Gis nga ñii di wax nii amul nag daay ma jox la leen. Gis nga ñoom ñaar. Lasraar ak xam-xam amul capacité dugg seen diggante ba yàq ko. Jamais. Am na ñu koy dox nag waaye loolu mënul nekk. Ndax kenn ki boo xoolee lu ne teg nañ ko ci àddina.
Te teewul lépp Yàlla da koo dévier, kon du ñëw ba egsi fii.
Waaw.
Du ndaw di ko yàq.
Waaw.
Liñ leen ñaan rek moo leen taxaw réew ma, te nag ñu fexe justice bi normal.
Justice bi.
Waaw. Na normal, yamale ñëpp, yamale baadoola bi ak borom alal bi.
Waaw.
Gis nga Sénégal lañ ngay gis fii nga pelent bo ni nitu état.
Waaw.
Wala nga pelent borom xaalis.
Borom doole.
Nga dem ñun la booy lii say boo nga teg ko nële te xam ne lii bu dañ koy négocier, boo fi ñëwee doo am ndam. Te gis nga ay États-Unis ak yenn réew bi da ngay gis koo xam ne ab président la woon ba wàcc.
Waaw.
Ñu pelant ko, ka ko pelant am ndam ci kawam.
Waaw.
Ak koo mën a doon. Kon indépendance boobu la ñu soxla ci justice bi.
Mais gis nga ni saraxu bi Jomaay wala biddéewu Jomaay jamono ji ci réew mi, sarax boo xamante ni mën na koo jàppale ba li ñuy wax ni moom moo am ca pale baag yépp, li ñuy wax ni mooy bët yeeg cat yeeg lépp bañ koo yàqal liggéey bi muy def.
Gis nga loolu la ma la ci jox Lamine tuuti.
Waaw.
Sarax bi njëkk. Bi njëkk, xam nga dañ leen a ñaanal ci Yàlla.
Waaw.
Ba Yàlla jox leen nguur.
Waaw.
Mooy bi njëkk, sarax bi njëkk.
Waaw.
Deuxième bi mooy ñii dañoo askan wi ñoo am ci ñoom yaakaar ndax dañoo sell te ay nit Yàlla lañ.
Waaw.
Nit Yàlla bu mu dajee ak njabar, njabar ga day toj. Ñaan gi gën a rëyaat it mooy liñ diggoon Sénégalais yi, nañ wàññi dund gi ak courant bi. Faju yomb te ñu bàyyi port biñ bloqué oto yi dugg. Waaw. Ndax ñi ko defoon ay quelques personnes képp ñoo ko complot woon def loolu. Nañ bàyyi port bi nit ñi indi si oto yi. Ñaata moodu moodu ñoo am ay parking oto ci biti te mënuñ ko dugal ci biir réew mi.
Ndeysaan.
Lamine, ñii li leen di ñaanal ak seen sarax moo ñu jàppale askan wi, luñ bëgg am ko. Wallaahi lancim, luñ bëgg am ko buñ jàppalee askan wi.
Mais nga xëy yëg ñu ni passeport diplomatique yi tàmbale nañ koo bloqué.
Loolu alhamdulilah laa ci wax.
Ah.
Xam nga wax alhamdulilah.
Waaw.
Sàcc gi dafa bari, Lamine.
Ci réew mi.
Torop. Gis Am na ci koo xam ne ci biir, xam nga man dama dul tudd tur.
Ci nguur yi fi weesu. Waaw.
Ci ñenn ñi newoon ci kii bi, ci nguur gii génn fan yee.
Waaw.
Koo xam ne lam yor tabax na Sénégal ba mu daj. Kenn nit.
La ilaha illa.
Sëñ bi, lii du alalu kenn, du alalu Macky Sall, lii alalu Sénégal la.
Waaw.
Te alalu Sénégal nu ko nit wannee ak noo ko mën a wannee danga ko goqi.
Ah.
Kon ñu ngi leen di ñaan ñoom.
Da ngaa gëm ni dossiers yi dañ ko war a leeralaat, indiwaat gaay.
La ñuy indi, ñépp la ñuy indi. Te lii maa ko wax Lamine, te dinaa toogaat fii ñëwaat wax la ko benn par benn, benn par benn, ndax nit munoo ñëw.
Waaw.
Teg la ci réew, jox la ay poste, ngay def la neex.
Waaw.
Di rey, di tëj, di wax lu la neex, di sàcc alalu askan wi. Sénégal fi mu toll nii, Sénégal léegi nga gis mu am lim am.
Waaw.
Ci ressource ba pare annuaire.
Mais alal jooju noonu da nga gis ni dañoo war a dem ñu delloo si alal bi wala ñu jàpp leen, forcer leen ñu delloo si alal bi, ñu tëj leen.
Gis nga baadool la xamul yeelaa. Dañoo wax ne njiit bu boñ ni bëñ bu yàqu lu cay pexe mooy buddi. Loola mu am nañ ko, boobu réussir nañ ko.
Waaw.
Waaye li ci des nii, leen rekk moom moo ko mën a saafara mooy poñe indi yëlëb mu bañ ñu dóor ci kaso bi ba noppi xool bien yoo am ñu calcul ko cadre Sénégal jaay ko def ko ci réew mi. Te lii nag lii ma la wax nii mooy am insha allahu taala.
Basiiru du bàyyi.
Du baal kenn, bu ko baalee rek nguuram du neex. Ndax lu tax ñu fal ko moo Ousmane Sonko.
Waaw.
Dañoo waxoon dañuy xeex ngir Sénégal, xeexu ngir intérêt personnel.
Waaw.
Boo xoolee kenn falu leen. Benn kilifa falu leen. Benn tubaab falu leen. Askan wee leen fal. Kon alali askan nañ ko lijjanti teg ko
delloo ko ci loxoy askan wi.
Ndax réew mi.
Waaw.
Ñëpp bu doxoon ni mu war a doxee Lamine, kenn du soxla dara di génn ndax lépp am na fi.
Waaw.
Kon buñ dimbalee jeunes yi rek léppay dox, dëkk bi léppay dox. Toog muy dox nag moom lañ fi war a dégager.
Toog muy dox.
Toog muy dox, tëdd muy dox, jaaxaan muy dox. Ma jàllale waale lance defi benn.
Waaw.
Muy CDI yi ñuy signal ñoo xam ne ña nga seeni kër tëdd. Jomaay boo ma déggee yaag Ousmane Sonko lijjanti leen loolu.
Am na ñu ñuy signal CDI yi ci réew mi ñu liggéeyul demuñ fenn.
Gis nga CDI kenn du ko liggéeyal, kenn du ko signal n'importe qui. Xam nga CDI mooy lan Lamine?
Waaw.
Mooy nit ki nga signal ko contrat boo xam ne à vie lay doon bu fekkee mi nga respecté normes yi.
Waaw.
Nga jël ku jàng ba am ba ne ar am yenn niveau yi nga defal ko CDD. Nga xam ne Mën ngaa xëy ne ko demal sa biti.
exploité ko.
Maanaam poste yi, maanaam poste yi ñuy politiquer lañ war a baax.
Nañ audit ñëpp, bu ñu bàyyi kenn, bu ñu bàyyi ñenn. Gis nga maanaam contrat yi ñu bloqué.
Waaw.
Am na ci solo trop ndax ñu lijjanti lépp.
Mais yow, bu ma la laajoon dernière question ci général Moussa Fall.
Yuuxu dana jëf fu ñu ko foogeewul.
Ya.
Lamine.
Waaw.
Léppay leer.
Hein?
Gis nga, man sama xel dafa dal, sama xel dawul dal Sénégal de.
Waaw.
Moo tax sama xel daw fi toog sax.
Ndeysaan.
Waaye sama xel dafa dal ndax lii ma gis. Dañuy teg réew mi ci dëgg. Waaye lay may réew mi ci dëgg mooy justice bi rek. Na tëdd njaaxaanaay.
Jeex na.
Yamale ñëpp. Kon lépp am jàmm.
Cettet.
Gis nga réew mi.
Waaw.
Ñëpp naan am jàmm. Réew mi ñëpp ay avancé. Yàqkat nag moom foo ko fekk day yàq rek, waaye ñii.
Waaw.
Boole wuñ ci ay wax de, patt ak organiser lañ boole. Waaye nag liñ leen ñaan mooy nañ wàññi dund gi. Wàññi courant bi.
Waaw.
Wàññi ndox mi.
Waaw.
Fexe nag ba tukki yomb, dikk yomb. Waaye Dem ak dikk yomb.
dem ak dikk bi. Waaw.
Oto yi dugg. Wallaay lancim kenn ñu dàqale am réew.
Sëñ bi, kon looy tàggatoo?
Li may tàggatoo nag mooy di ñaanal réew mi jàmm. Di ñaanal président Diomaye.
Ndeysaan.
Yàlla suñ borom sàmm ko te aar ko te woyofal yan bi.
Amiin waay.
Ak mook doomu ndeyam mooy Ousmane Sonko, premier ministre. Yàlla suñ borom woyofal leen yan bi. Mboolem ministre yi nga xam ne dañ leen a tabb, ñu xam ne tabbewuñ leen ngir askan.
Waaw.
Tabbewuñ leen ngir dara, dañ leen a tabbee ngir xam-xam.
Ndeysaan.
Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci des mooy réew mi fii mu toll.
Waaw.
Soxlawul ay làmb, soxlawul yenn yi. Li ñu soxla mooy ku liggéey réew mi.
Waaw.
Moom la ñu soxla.
Waaw.
Foy ak caaxaan nañ ko wàññi, teg ko nële. Dem jaamu ji Yàlla ak liggéey, nangoo liggéey.
Ndeysaan.
Ñaar yooyu moo fi am. Lamine.
Waaw.
Yéen it ngeen ñaanal ma bu baax.
Ndeysaan.
Ndax jamono yi kat damaa nekk ci projet daara internat bu mag.
Internat.
Internat bu mag laa, projet boobu laa nekk di ko tabax nii.
Allahu akbar.
Te it léegi mu ubbi, te bu ubbee nag moom faw àddina bi yëpp xam ko. Incha Allahu.
Ci kàttanu buur.
Maa ngi koy liggéey ci bërëb boobu ñuy wax Jurbel jaar yéemu. Nga xam ne alxuraan àddina Sénégal ba mu daj. Li Jurbel di génn ci résultat, benn réew génnewu ko.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp.
Alhamdulilah.
Di ñaanal waajur yi jàmm ak tawféex. Di ko ñaanal suñu bopp. Di sant samay njaboot yépp.
Amiin.
Di sant samay soxna, di sant samay xarit, samay am di jàmm.
Ndeysaan.
Di leen sant yéen, di ñaan seen fii ngeen nekk. Yàlla na dem ba doon ay télé télé.
Amiin waay.
Yàlla suñu borom musal leen ca wuruj ak tappale te musal ñu ci ñun ñi.
Amiin waay. Amiin waay.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbégte ak contentement képp la ñu mën a am ci janook kilifa boroom xam-xam, waaye nitu Yàlla bu mel nii. Wax na ko sànq, waaye dama koy féddaliwaat ne compétition xam-xam wala ragal Yàlla i tax tam sax bu amoon ci réew mi wala ci bitim réew, mën naa ni mën nañ koo teg te wóolu nañu ko. Dem na ci fu ne, def na ci it lu ne. Looloo tax nag toogam du bari, ndax ku njariñ làmb, ku làmboo njariñ lu toll nii mu yor, faw sa jot ñàkk a bari. Wax na ko léegi, message dong doy na ngir mën a jëflanteeg moom. Jaajëfal mbokk internet Allô Sénégal gi yëpp, daaw da la woon ci caméra bi, jox internet yëpp dig daje ëllëg seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.